Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xayril alamin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa naskuru mawlana wa gawsana wa rajaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nafaana allahu bi barakaatihi, amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu santaatee borom bi subhaanahu wa taala, julliwaan nañ ci xayrul xalqi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñaanal mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Sëriñ Muntaxa Basiir, sunu borom yàggal ko fi lool tem ànd ak wér. Te jiital ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara sunu sëriñ, sunu wasiila, sunu bunt ci Sëriñ Tuuba, asayxu Xaadim Gaydel doo, nafaana allahu bi barakaatihi, amin. Seen daaray Mam Jaara tey bind bi ñu leen indiloon mooy wasiyatu Soxna Penda Jóob, muy dénkaane boo xamante ni ku tedd ki Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dénkoon na ko Soxna Penda Jóob. Waaye képp kuy soxna di jullit am nga ci taxawaay, am nga ci wàccuwaay, waaye rawatina murit. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, ci tudd turu Yàlla daay laay door samay mbir, sumay wax ak sumay def. Moom borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy xéewale bépp mbindeef ci àdduna te yërëm képp ku ko soob alaaxira. Mu ni xaala taalibullahi wa rasuli raaji minhuma arrida wal xabul. Mu ni wax na aji sàkku ji Yàlla di ak yonentaam ba, di yaakaar ci ñoom ñaar ngërëm ak nangu. Yuusi muridatahu zawjata ammihi, mooy dénk taalibeem bu jigéen ba di soxnas baay taxam, di Soxna Penda Jóob. Xafarallahu lana walaha, yal na ko Yàlla dolli jéggal te jéggal ñu. Wa maxaalaha kulla zanbin wa xoob, te mu faral ko ay bàkkaaram ak ay ñaawteefam. Mu ni ko alayki bi sabri wa taqwa rabbik fi sirri wal jahri fa yaxfiru laki. Mu ni ko maa ngi lay dénk yow soxna si, nga sax ci ak muñ ak ragal borom bi subhaanahu wa taala ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Soo ko defee borom bi subhaanahu wa taala dina la jéggal. Waaye lan mooy muñ? Mbooleem natt yi ak balaa yi ak musiba yi la borom bi subhaanahu wa taala di la teg yow soxna si, nga di ko muñ te bañ koo booleeg jàmbat, ndax inna Allaha maa saabiriin, Yàlla day ànd ak ñiy muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ni as-sabru wasiyatun min wasaayallahi taala fi ardihi, man xafizaha naja wa man dayyaaha halak. Mu ni muñ dénkaane la ci dénkaane borom bi subhaanahu wa taala. Képp koo xamante ni nii wattu nga ko, nga sàmm ko te nga jëfe ko, di nga mucc. Waaye képp koo xamante ni nii ñàkk na koo jëfe, dina alku, wa iyaazu billah. Mu ni duumi ala tawbati bijtihaadi wala tamili li siwar rashaadi. Mu ni ko yow soxna si, na nga sax ci ak tuub te nga farlu te bul dox mukk jëm ci lu dul lu neexul borom bi subhaanahu wa taala, ndax tànk bi kat loo ci dëgg bu ëllëgee yowmal xiyaam dinga ko layoog sa borom bi subhaanahu wa taala. Ndax moom borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni yowma tashhadu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Mu ni duumi alal xumuli wa tasatturi wal taxfadi sawtaki dëhran tuskari. Mu ni ko yow soxna si, na nga sax ci dal te ngay suturaal sa yaram te ngay suufeel sa kàddu foo mën a nekk. Soo ko defee dinañ la sant. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax yonent bi: yaa ayuhan nabiyu xulli azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minin yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Ee yow yonent Yàlla bi, na nga wax say waa kër ak sa njaboot ak mbooleem soxnay jullit yi ñuy muur seen cër Ba mu des seen loxo ak seen kanam ak seen tenk. Waaye mu mel ni fii jamono tollu, soxna yi muuraay modd lañ ko def, ndax dangay gis koo xamante ne nii day muur boppam, waaye lépp di awraam day nekk ci biti. Te sharia dafa waxoon ni bu mu dang, bu mu gàtt, te bu mu yaraax. Mu ni laa tanzuri ma dumti xayyatan ila gayri lazi taxliluhu xadi jala. Mu ni foo munta nekk, bul musa xool li fekk yaa ngi dudd lu dul li nga xamante ni nii borom bi subhaanahu wa taala daganal na ko ci yow nga xool ko. Ndax bët dafa bokk ci juróom-ñaari cël yi nga xamante ni nii bu ci nekk am na bunt bu mu jàkkaarloo ci buntu safara yi. Te borom bi dafa wax ni loo ci def bu ëllëgee yowmal xiyaam di nga ci dugg ci bunt boobu di safara. Kon ku nekk nga war kaa moytu. Mu ni waccani bil xiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura. Mu ni yow soxna si, na nga wattandikoo jëw ak rëy rëylu, te nga sax ci noppi, te ngay muñ muñ lu. Waaye lan mooy jëw? Jëw mooy nga tudd ci sa mbokku jullit loo xam ni da koy bañ, wala nga tudd ci sa mbokku jullit loo xam ni yow mi koy wax bëggoo mu dégg ko, wala nga tudd ci sa mbokku jullit loo xam ni su ko déggee du ko neex. Waaye ñun soxna yi ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax mu mel ni jikko la boo xamante ne ni dañ koo bëgg a jël jikko woo ko sunu bopp, te Yàlla subhaanahu wa taala daf koo dàq. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni yéen jullit yi, ndax bëgg ngeen seen mbokk faatu ngeen tiim ci yàpp yaramam di ko dagg di ko jëfandikoo? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni iyaakum wal xiiba fa innal xiiba asaddu min azina. Mu ni maa ngi leen di wattandikoo jëw, ndax jëw moo gën a tar njaaloo. Ndax jaamu jullit bi de bu njaaloowee, su jéggaloo borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko. Waaye jamono bi mu tuddee ci nit ki lu muy bañ, li feek demul ca kooka mu baalu ko xàq, mu baal ko borom bi subhaanahu wa taala du nangu. Mu ni waccani bil kaziba war riyaa wal ujba wa sumaata wal bagdaa. Mu ni yow soxna si, na nga wattandikoo fen ak ngistal ak naw jëf ak déggtal ak wax lu amul. Lan mooy fen? Wax loo xamante ni nii taqul fenn te amul fenn. Soo demee ci Jawharu Nafis, ku tedd ki Mawlaana ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul mu ngi ko fay leeral. Mu ni jaam bi bu fenee, fen bi day dem ba ci asamaanu juróom-ñaar. Mu ni man la fenu diw doomu diw ak diw. Mu yëngal aras ak kursiyu, mboolem malaaka yi di ko rëbb, ñu bindal ko 70 ñaawteef yu toll ni montaañu Uhud. Waaye lan mooy ngistal? Koo xamante ni lii lépp lu mu jëf da koy seereel nit ñi. Ak naw jëf, képp koo xamante ni nii lu mu jëf day foog ne jëf jooja moom képp moo ko mën a jëf. Ak déggtal, nit koo xamante ni nii lu mu def dina ko wax ba ñépp dégg ko ngir mu bëgg ci ak tagg. Wal baxdaa, ak bañ nit te defu la dara. Kon loolu mooy li nga xamante ni nii seen daaree Mam Jaara indi woon nañ leen ko, lenn ci li nga xamante ne nii moom mooy wasiyatu Soxna Penda Diop. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aduna manu ko xaw leen si wal jinni aw sin malikin manu.